Billahi min alcharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wala hawla wala quwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata cheikhi uxduri lana bi haza almacdari waltaatifi bi nazaratin taati lana bi zafar. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaanal ñëpp, di ñaanal jullit ñëpp. Yal na Yàlla may leen jàmm ak tawfiq. Ñu ñëwaatoon ak yéen ci suñu darsu ñu baaxoo woon di ko def fii ci ëttëb xam-xam. Ñu àndoon ak yéen ci suñu téere bu ñu tuddee Ruuxul Adab. Ñu war a waxtaanee li nga xam ne moom mooy toujours rek dañuy wax actualité la ñuy waxtaane, mooy xew-xewi jamono, waaqia li nga xam ne moom moo xew. Ndax dañuy wax ni incha allahu rabbi dañuy def qiyaasul aqli ci mbooleem suñuy darsu, lépp lu ñu wax rek jéem koy dëppale ak jamono ji, ndax amaan na dana jafe trop ñu jël di def ay istinbaat, lépp lu ñu wax rek ñu dëppale ko ak suñ jamono, ndax xam-xam dafa war a topp jamono. Xam-xam mooy xalaat boo xamante ni dafa bàyyikoo ci Yàlla, xalaat boobu toujours rek dafay ànd ak jamono, mooy alquran, mooy sunna. Waxe boroom xam-xam yi nag ñoom ñooy waxe alquran, ñoom ñooy waxe sunna, ndax seeni wax yépp boo ko toppee day jëm ci li ñuy tuddee siraatul mustaqim. Mu nekk wax yoo xamante ni du génn alquran, du génn sunna. Kon xam-xam yooyu yépp war nañuy mën a def ay istinbaat, di ko def xiyaas, xiyaasul aqli, xiyaas bil maana, di ko jéem a dëppale ak jamono ji ak actualité. Ñu ñëwoon nag tey di waxtaane ci li nga xamante ni mooy bàyyi ma ngi ciy joxe ay ñaxe ak ay nasiha, di wax jullit bi ana lan moo war a nekk ay atwaaram, mooy ay jaar-jaaram, nan la war a mën a def ba yegg ci li ñuy tuddee al ixlaas. Ndax jaam bi li muy sonn yépp, lu muy kërti kërti yépp, Yàlla lenn rek la daal di soxla ci moom, mooy al ixlaas. Ndax alquran wax na ni wama umiru illa li yaabudullah, wama umiru illa li yaabudullah, digalum leen lenn lu mooy ngeen jaamu Yàlla. Waaye jaamu Yàlla googu nag li ma ci soxla mooy muxlisina lahu diin, ngeen sellal ko. Waaw, ci bépp jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nekkul julli xoor rek, joxe makka ak joxe azaka, jëflante sa diggante nit ak nit sax jaamu Yàlla la. Sa diggante ngay jëflante nit ki sax ak bàyyima bi jaamu Yàlla la, waxuma laak nag doomi aadama booba. Kon nit ki lépp lu mën na def rek bu mu ko xeeb, ndax jëf jooju noonu muy def su si jubluwoo ak sellal rek, Yàlla mën na koy jéggal mbooleem ay bakkaaram ngir jëf jooja, dugal ko aljanna. Bari na ay xikaayaat yu ñuy nettali ci yooyu, ay xikaay yi nga xamante ni tarhib la wala mu nekk li ñuy tuddee taadib. Loolu xikaay yooyu dinañ ko nettali wala dinañ ko nangu shar'iyan, ndax xikaay yooyu dafay tiital nit te dafay tax nit ki baax. Te bépp xikaay boo xam ne dëppoo na ak sharia dafay nekk xikaaya boo xamante ni même bu dee xikaaya boobu amul, dañ koy nettali ngir lan? Ngir tazib wala targhib wala amalul fadail, amalul asxaas, yooyu dinañ ko nettali. Comme li nga xam ni ulama wal hadis nangu nañ ci ne hadisu daif moom moo gën a bëri fuuf hadisu saxiix wala hadisu xasan. Hadisu daif yi nag boo ko xoolee dafa am ay maratib. Léegi nag bu fekkee hadis boobu dafa ñëw nekk hadis boo xam ne day diglee lu baax, di tere lu bon, hadis boobu doon di daif la, duñu ko jëfandikoo ndax hadisu tarhib la. Wala bu fekkee hadis boo xam ne day ñëw di ñax nit ki ci jaamu Yàlla, hadis mu nekk hadisu targhib, hadis boobu dañu ko jëfandikoo doon di daif la. Moo tax léegoo-léeg da ngay gis ay téeri yoo xam ne da ngay liir, léegoo-léeg nga gis ay hadis yoo xam ne hadis daif la, mais nag hadis daif dañ koy indi ci place am, mais pas hadis daif muy ñëw ci xaqida wala mu nekk ci li nga xam ne moom mooy ay ibadat.
Loolu nag lay xikaayaat yi di nettali ngir lan? Boo gisee xikaay yi ñuy nettali yu bari mu nekk li ñuy tuddee xaybiyan, loo xamante ni bés penc la ñuy nettali, ñu ni nangam ak nangam. Xikaayaat yooyu day tax nit ki tiit, wala ndax nit ki bëgg Yàlla, sopp Yàlla, daal di bëgg mboolem jaamu Yàlla. Moo tax lu ne rek sellal ko. Waaw, amul dara loo mënta xeeb, bul xeeb dara, loo xeeb rek amaana yow sa aljanna ca la ne woon, ca safara ne ca. Moo tax Baay mi ngi wax ni iyaaka wal iraad an kulli suratin iza rumtu min sirril wujudi liqaaw. Mu ni iyaaka wuttindikalu, wal iraad ak dëddu, an kulli suratin ci bépp melo. Mu ni bul gis melo bu nekk rek, lu dul nit rek nga yaakaaroon yow yaa gën loola, wala nga yaakaar ne ni mbir yi du loola. Yaa ngi dégg? Iza rumtu min sirril wujudi liqaaw, amaan na yow sa secret yegg ci Yàlla wala sa secret dugg aljanna ci la nekk. Moo tax bu ñuy xeeb dara, moo xam lu mën a doon, moo xam mbindeef la wala moo xam lu dul mbindeef, moo xam bàyyi ma bi la wala moo xam sax nit ki la, kon war nañ ko respecté. Ndax li ñuy misaal di nettali ni bàyyi ma xaj dugal na nit aljanna, wala muus boo xamante ni dugal na nit aljanna, ngay jaaw ngay gis ni bés bu loroon xaj booba safara la jëm, wala mu lor muus mooma safara la jëm. Waxuma la ak nag ngay lor sa mbokkum jullit boo xamante ni Yàlla moom la gën a màggal ci mboolem lim bind. Wala xad karam naa bani aadam, Yàlla moom moo màggal teral doomu aadam, yow ngay walbatiku di lor sa mbokkum jullit booba, ko koy xoole yenn bët yi, li ñuy tuddee ru'yatul fadail, nga koy xool bërëb ngëneel, yaakaar ni yaa ko gën ngir ni melokaano wala yow ni nga mel ak leneen. Moo tax jaamu Yàlla dafa sew. Moo tax ixlaas, lépp lu lay yeggalee jëm ci ixlaas, nit ki war na koy xam ba jaar ci yoon boobu. Tey nag ñu ñëw pour wax lan mooy doomi aadama bi, jullit bi, fan la war a commencé dundam ba mën a yegg foofu. Ndax dafa am ay maratib dund, dafa am ay période, dafa am ay état, ma ay, yaa ngi dégg de, ay tabaxaat ñu wax. Léegi nag pour nga xam yooyu, fokk nga dem ci koo xamante ni xam na ko, mu jaarale ko. Moo tax ko ku xam ku ne rek am na ku la gën a xam. Waaw, mbir yi nag dañ fay teg ay, bu doon nit ñi xam ne duñu yónni ay yonent mu ñuy tegtal yoonu siraatul mustaqim, ndax bu boobaa kon dañuy toog rek. Waaw, bu ko defee ku nekk jub, mais fokk rek léegi yonent yooyu bés buñ dee kanaa dafa mbir yi dafa taxaw. Kon yonent yooyu, yonent bi muy dem daf ne am na ñoo xamante ni ñoom ñoo ma donn ci zahiran ak ci baatin. Bés boo leen royoon ñooñu da ngeen yegg ci siraatul mustaqim. Moo tax wasila muntu ñàkk. Waaw, nañuy xool ñi nga xamante ni ñoom ñii am nañ yaakaar ni buñ jokkee ci ñoom yegg incha Allah, bu ko defee ñu yegg ci. Loolu lay bàyyi di wax ni nit ki daal, ab jullit, la budda an tuqaddima taalluma fa kun li sariati l ilahi almuhkama, fal ilmu umri huwa al imaamu al amali kama ata an taaha xayri rusuli. Xasil uluman arbaan za salik, awaluha irfanu rabbil malik, wa saani an tacrifa ma yucallaqu ala alcibadatin fa za taxaquq, thalithuha irfanu xaali nafsi min qadriha wa kaydiha wa dassi. Ndax li nafsin aybun, lil fuaadi aybun, lil ruuxi aybun, laysa fihi rayb. Ana bàyyi lan la wax foofu? Loolu mooy darsu bi. Bàyyi nee na la budda, il faut an tuqaddima taalluma, yow jullit ba nga jiital jànga. Yow jullit boo wàccee ko ci diggante ñaari jullit, nga wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, yow li war sa yonent moo la war, ndax yonent bi Yàlla daf ni ko woon iqra, jàngal. Kon ñun dañuy wax umm bi, Ummu Muhammad bi, ummul qiraa la, mooy ñun dañoo war a jàng, ndax suñu yonent bi loolu lañ ñu sant. Te yonent bi wax na ni na ngeen roy yonent bi royukaay bu rafet, te war na ñuy roy yonent bi ci jàng li nga xam ni moo jóge ko ci Yàlla. Moo tax mu ni ko laa budda an tuqaddima taalluma, il faut yow jullit bi nga jiital xam jàng, ndax jàng mooy tax nga nekk nit, mooy tax nga mën a jëflante ak nit ñi, xam naka ngay jëflante ak nit, nga nekk intellectuel la.
Nga nekk nit koo xamante ni mantiqi yuune yi ci lañ nekk, nga xam ne yow sa xalaat mi yépp day nekk xalaat bu sell, xalaat boo xam ne dafay bàyyeekoo ci leer ak nuurul ilahiya wala leer ak li nga xam ne moom mooy islam. Nga xam ne loo xalaat rek lu sell lay doon. Bu boobaa yow da nga mën a jëflanteeg nit ku nekk ak bépp modèle bi mu indi, ak bépp sifa bu mu indi, bépp melokaan bu mu indi rek, yow da nga mën a jëflanteeg moom ci côté booba. Loolu ñuy tuddee intellectuel. Mais am na ñoo xamante ni ñoom xalaati nit ñi nga xam ni wax joo xam ni tënkuwul ci sharia, tënkuwul ci lan, ci loolu la ñuy jàng ba am ci dara. Bu ko defee ñoom noonu la ñuy tuddee intellectuel. Mais intellectuel dëgg mooy koo xamante ni xam nga waxe Yàlla, ndax gisuma la gën a koy waxe Yàlla, xam nga waxe yonent bi, gisuma nga la gën a kowe xam waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nan la ñuy jëflante ak nit? Te alquran yépp boo xoolee jaamu Yàlla bi nan lay jëflante ak nit ñi lay def, nan lay jëflante ak borom ba. Kon loolu lu ñu sant. Moo tax mu ni fakkun na nga nekk li shariatul ilahi mokk. Bu boobaa nag na ngay xattewoo ci shariatul ilahi bi. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humu zalimun. Koo xamante ni day dox rek, mais li Yàlla atteewoo gëmut ci dara. Waaw, moom daal xelam lay demee te xelam mi sellut, te xel mu sell moom balaa ngay xam xel mu sell sax daa am fooy jaar. Loolu dinañ ci ñëw ci kanam, ndax wax nañ ci comme ni li nafsin aybu, li ruuxi ayb, li fi ayb. Lan mooy sikk lépp lu nekk? Xel lan mooy sikkam, xol lan mooy sikkam, bakkanam lan mooy sikkam, ruuxu lan mooy sikkam. Loolu dinañ ci ñëw wax ku si nekk ak ci sa sek. Moo tax mu ni ko war nañuy jàng fal ilmu umri, bàyyi génn ci dundam, nga xam ni dundam for na ni wallahi huwa moom xam-xam imaamul amali mooy njiitu jëf. Nit muntu jëf dara lu mooy da ci am xam-xam, wala bés bu ko jëfee te amu ci xam-xam dana am problème, wala li muy jëf noonu du baax. Kama ata, comme ni mu dikkee an Taaha xayri rusuli, comme nii ñëwee ni mu ñëwee ci yonent bi. Yonent bi Yàlla daf ne ko woon iqra bismi rabbika alladi xalaq, yow yonent bi jàngal su turu borom. Kon ñu xam ne ni nekk ñun ñoo war a jàng, ñun ñi nga xam ne mooy Umm Muhammad ñu war a yonent bi. Léegi nag mu lay waxal lan ak lan nga war a jàng. Yow jël mu ni xasil booy jàng, booy wut xam-xam, xasil na nga amal uluman xam-xam yi arbaan yooyu ñeent. Jéema la am xam-xam ñeent, yéen ñeent xam-xam yi. Ban za salik, yow mi nga xam ne yaa soobu bëgg jëm ci siraatul mustaqim, bëgg yegg ci yegg ba ñu tuddee la alfalaax, mooy qad aflaha man zakkaha. Nga dem ba yegg ci martaba zakki, nekk koo xam ne da ngay sell di sellal, ñu door lay tuddee alfalaax. Boo bëggee yegg foofu ana fan ngay jaar? Mu ni awwaluha bi si njëkk mooy irfaanu rabbil malik, xamal borom bi njëkk, xamal Yàlla. Boo xamee Yàlla ba pare nan nga door koy mën a jaam. Bi si njëkk wa saani ñaareel ba an taarifu mooy nga xam maa yuallaqu lu dina xaju alal ibadat ci say jaamu Yàlla. Fa za lii de taxaquqaa luñ dëggal la. Soo paree na nga xam naka ngay jullee, naka ngay woore, naka ngay joxe asak. Yaa ngi dégg de, nga xam naka ngay jëflante ak jaamu Yàlla yi. Xaq nit ki mu nekk nga jox ko xaqaam. Yaa ngi dégg, xaq mbindeef mu nekk nga door koy xam. Loolu moom mooy xaju sa jaamu Yàlla. Xool ndax sa julli bu yàqee nan nga koy defee, xam xabla salaam, xam baada salaam. Yaa ngi dégg de, xam farata yeeg sunni yeeg ngëneel yi ak waajibaat yeeg makruhaat yi nga xam ni moom la ñu sib ci jaamu Yàlla, nga jéem koy xam. Bu boobaa yi da nga nekk koo xamante ne yow jubal la day yomb. Nekkul nag Yàlla loolu rek la soxla, mais yëgugoo ci jaamu Yàlla, ndax Yàlla wa maa umiru la wax illa yaabudullah, diglum leen lu muy, waaye nag muxlisiina mu dal ciy def takiidu lafziya, feddali nag lii tax muy wax mooy muxlisiina lahu diin, na ngeen sellal seen diini laa wax nag laa ci nama. Mais jaamu Yàlla yooyu bu fekkee da ngay jaamu Yàlla rek te yow sellaloo, yaa ngi jaamu Yàlla ngir nit ñi wala yaa ngi jaamu Yàlla te rafetuloo, bu boobaa yow am na ñoo xam ne yaakaar na ni jaamu Yàlla mooy julli rek, waxtu wu jot ñu julli nag, waxtu wu jot faat waxtu duñ ko def. Te Yàlla xam na ni li war ci julli sax defuñu ko, ndax avant julli d'abord da ngay wax taxawal julli, ndax Yàlla ñu ni Yàlla waxul fenn ci alquran ni julli leen, mais Yàlla aqim salaa rek lay wax, taxawal leen julli. Waaw, saa yu waxee julli leen rek xam ni daf ni nuñ julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sallu alayhi wa sallimu taslim, julli leen ci yonente bi, ndax inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi. Kon bés bu waxee julli rek nuñ julli ci yonente bi, waaye bés bu julli, yaa ngi dégg de, Taxawal leen julli. Ana lan mooy taxawal julli? Taxawal julli mooy yow na nga nekk nit koo xam ne nit ku sell nga d'abord, sa xol na set wecc ci ngistal, na sell wecc ci kiñaan, bul lor jaamu Yàlla yi, bul finnaal nit ñi, bul lor sa dëkkandoor, bul kiñaanee kenn, bul nekk naa fekk, bul nekk rambaaj. Mbooleem ay bi xol yi rek mu dañ ci yow ba pare nga door a mën a julli. Waaye bu fekkee yow yaa ngi julli, yii yépp yaa ngi koy def, yaa ngi jëw, yaa ngi def lu nekk, ba boobaa nga ne yaa ngi julli, kon ñu ni julli googu amul njëriñ, haba an mansuuran lay doon. Kon nañuy jéem a seet, ku si nekk xam nga sa bopp, xam nga ban jikko nga yor, te jikko boo yor mu bon xam nga ko, buñ la ko tuddeelee mu naqari la, te boo weetee xam ni yow yaa ngi ak moom, te ba boobaa da nga xam sa bopp. Balil insaanu ala nafsihi basira, nit ku nekk moo gën a xam boppam. Kon yow fexeel xam say ayib ba pare nga jéem a koy dindi. Bés boo jéemee dara rek Yàlla fekk la ci. Da ngay bëgg dara rek Yàlla fekk la ci lool, waaye boo bëggee safaan bi tamit Yàlla fekk la ci lool. Inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin xatta yuxayyiru ma bi. Nit ki Yàlla du la soppi mukk la mooy dangaa soppi sa bopp. Yàlla du la bëgg loolu lu bon. Inna Allaha la yaamuru bil fahsha, Yàlla du digle mukk lu bon. Yow yaay bëgg lu bon li mu jàppale ci loolu, ndax Yàlla bi mu bindee dara ba pare daf cee teg, yaa ngi dégg, daf cee teg ñaari yoon, yoon bii mooy bu baax bi, bu bon bi. Waaw, mu def la xel, may la xel mu sell, xel moo xam ne dalaa xamal ne haza xaraamun bayinun wa haza xalaalun bayinun wa baynahuma al umuru mutasabih. Yonent bi ñëw wax la ne bii mooy bu bon bi, bii mooy bu leer bi, nga xam ko nag. Bu ko defee nga topp sa bànneex bakkan. Léegi bakkan boobu noonu di la jëmale loolu nga war a lijjit, ndax gaa yi dañuy wax ne ni nafsuka fa in lam tusqilha bil xayri saxlatka bi char. Sa bakkan bi boo gaawul yóbbu ko ci lu baax, moom dañ la not, man la daan la yóbbu la ci lu bon, te bu boobaa doo ci mën dara, danga ci bëgg a génn mu tax. Kon nañuy jéem a xam bakkan yi, tolluwaayu bakkan yi, maratibu nafsiya. Xam naa incha Allah dars bi di ñëw ci loolu lañ koy def. Ana lan mooy bakkan? Bakkan bu nekk, nit ku nekk ban bakkan la yor? Te bu boobaa bés buñ tuddee bakkan yi, ku nekk dana xam yow ban bakkan nga yor. Mu nekk juróom-ñaari bakkan yoo xamante ni dana dem ba yegg ci nafs boo xam ni nafsu zakiya lay doon, incha Allahu rabbi. Yal nañu Yàlla may teewek tal ku man ko fekkee ko, Yàlla may ñu wér ak gudd fan, may ko mboolem jullit. Di wax loolu moo nekkoon dars bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.